5M TV Sénégal.
Mbokki internet yi safoo di siifur 5M TV Sénégal, dal leen ak jàmm ci xibaar. Kawteef amatina, lu mësul am am na, mu di ay tànk nit yoo xam ne dañu ko dagg niki fan yi ñu génn ci aljuma ji ñu génn rek, ay tànk nit yoo xam ne dañu koy for rek, mu nekk loo xam ne lu yéeme la. Police nag mi ngi def ab liggéey bu am solo ci loolee nga xam ne daal ñu koy gis, mu di ay tànk nit yoo xam ne gis nañ benn ci payaas bi ak benn boo xam ne ay xaj moo ko doon lekk. Loolu nekk loo xam ne kenn xamul lu mu doon nag, parce que nag ay tànk nit yoo xam ne daal kenn xamul fan la bàyyi ko, kenn xamul fan la jógee, mu nekk loo xam ne lu yéeme la, mu ay tànk nit yoo xam ne daal dañu ko gis daal di ko for benn par benn. Police nag mi ngi def ab liggéey bu am solo ci loolee nga xam ne daal ñu ngi ko gis, mu nekk loo xam ne nag kenn xamul lu mu doon, parce que ay tànk yoo xam ne daal dañuy gis fii benn, jékki-jékki gisaat beneen, mu nekk loo xam ne lu yéeme la, ndax ay tànk yoo xam ne dañ koo dagg nag daal koy suul, am si yoo xam ne nag jën naa feeñ, mu nekk loo xam ne nag Sénégal yi bari instant bi nag jaaxal na leen, ay tànk yoo xam ne dañ koo dagg nag kenn xamul fu mu jógee. Loolu nag nekk na loo xam ne lu doy waar loo xam ne kenn mësu koo gis ci Sénégal, parce que ay tànk yoo xam ne dañ koo dagg sànni, am yoo xam ne dañ ko dagg du suul, kenn xamul lu mu doon. Voilà, kon mbokk yi, jox leen dig daje beneen incha Allah ci 5M TV Sénégal. Jaa ngeen jëf ci ànd beeg 5M TV Sénégal.
5M TV Sénégal.